Nan nga ko jàngatee ak ana permis bi? La grande question.
Du ma ñëw sax ci jàpp gi, préparation jàpp gi laa ñu ko ñëw. Dañu koy préparer pour jàpp ko comme d'habitude, nu ñu koy gisee chaque fois. 3 jours avant jàpp bi, les militants de Pastef ñu ngi créé ci réseaux sociaux yi: jàpp nañ ko, da doon dawal, oto bi amul këyit, oto bi amul assurance, wax nañ ne oto bi amul dara. Loolu information yi njëkk a génn. Bi ma ko déggee sax damaa reetaan. Ñu continuer waat dem deuxième jour bi, ñu gën a accélérer seen arrestation bi par les réseaux sociaux comme ni ñu ko doon gisee. Ba troisième jour bi, ñu gën a rakkaaju. C'est fii que am nañu information ni Ahmed dañ ko bëgg a jàpp, ndax Ahmed lundi la def soog jóge si bi xotaan di ñëw, waroon na def émission ITV. Bu muy génn, camion bi daf ko may muy génn, Jakarta bi wëri comme ni ñuy def rek, génn rek ne tañax ci oto bi. Du caagi ne oto bee mbëkk moto bi de, moto bee ñëwoon tañax ci kawam. Waa ji am fracture. Ahmed waa ci waxta ñu kii ba waa ji moom toppul Ahmed ci dara, lu dul que sama doom yi inscrire naa leen, loo ci mën a jàpp jàppale ci sama, mais sama yaay mu ngi Tiwaawoon te dafa feebar. Ñu nekk ci démarche yooyu, waxtaan ak médecin yi ko yor foofu. Ñu ko waa ji mu ngi am, maanaam bu dul métit bu mu àndal di ko masawu, du problème social bu ko topp, du plainte bu mu dugal kalaame Ahmed. Gendarme bi njëkk a ñam ci affaire yi jël na Ahmed ak oto bi yóbbu gendarmerie, vérifier, def vérification yépp, këyit yépp mat, ba carte grise bi sax benn cak-cak ko indi ci brigade bi. Attestation bi nga xam ne moom la gendarme bi jël, au moins nit bu defee soog par intelli ci bokk ci sama xam-xam, nit bu defee soog yor attestation, mais gendarme boo ko jëlee da ngay vérifier ndax attestation bi baax na wala. Ci li ma xam bokk, jël na attestation bi.
Attestation bi su baax baax na bi, ça veut dire ñaata fan la attestation bi?
Waaw, ñaata fan?
Am.
Parce que jeexul, parce que bu jeexoon.
Waaw, parce que bu ñu la nee demal jëli sa permis.
C'est-à-dire
demoo jëli ji ko, bu date boobu jeexee, attestation boobu valable.
Waaw, mënatoo ci dawal.
Oui.
Léegi attestation bi ñu ko fekkee en tant que gendarmerie, kenn waxu ci dara ndax déggoo ko ci dossier bi, waxuñ ne baaxul. Mais li ci gën a garaaw, gendarmerie, attestation bi mu jël ci Ameth Ndoye daa réer biir gendarmerie.
Comment ça?
Moo jaaxal ñëpp. Man maay wax, Ahmed nee na ma attestation bi nga xam ne moom lañ ko jàppaale. Après bi ñu ko yóbboo gendarmerie ak pièce am ba jox ko pièce yi, bi mu laajee attestation bi, dañ ne ko gisuñu ko rek. Xel fa waroon da ñaaw. Bu doon njàccaar bu mel ne man, ci saa si laay commencé moom bruit gendarmerie moom du ma fa bouger moom te attestation bi génnut à la première minute. Mais il préfère nekk foofu ba après tegaat yeneen pexe pour mën a jot ci attestation bi. Léegi nag jaaxal na leen fan la amee Ahmed amat attestation. Mais Ahmed, attestation bi bu génnutoon ci presse bi nii, mais bu ñu nee amul permis, kenn du ko weddi. Kan mooy wax ne am na permis? Fooy amee la preuve? Mais à ma grande surprise, bu ñu defee suñuy pexe ba ci plateforme bi, mais turu Ahmed newul ci fichier ba la xawma système ba. Léegi li jaaxal sénégalais yi nag, sénégalais yi di ko laaj, ki attesté Ahmed police Médina la. Léegi lan moo dugal numéro permis ci attestation bi?
Parce que bu ñu la jàppee, sa permis lañ lay laaj pour mën laa attester.
Ah, mentionné nañ ci numéro permis de 10 nangam nangam extra extra. Léegi nag loolu la sénégalais yépp nag war a poser question, mooy ana permis bii ñu attesté? Dégg naa ci yeneen version bi ma xëyee, permis bi moomu ko, keneen na ko moom. Mais comme moomu ko daal, policier bi daal xam na am na, yaakaar naa war naa téye permis. Xanaa lu mu bon bon moom téye na permis.
Mais su ko moomul woon, est-ce que turu Ahmed dina nekk ci attestation bi?
Li ngay wax sax loolu yëpp waxuma ko. Ma ne même bu dee beneen permis Ahmed Ndoye beneen la jël, mais policier bi attesté moom, c'est sûr et certain war naa téye permis.
Mais mënul usurper permis boo xam ne turam moo ci nekk te moom.
Attestation bi ala kulli xaal sa permis Si permis bi la ñuy jël recopier sa tur, recopier numéro bi.
Ci permis la. Damay bañ ñu jël mbir mi, xam nga nag bëgg a sacrifier Ahmed Ndoye warul tax nga yàq deru policier yi.
C'est xam nga quoi.
Xam nga Policier moom sëriñ lu ñu ko xam, policier doful bay attesté sëriñ mu yorul permis. Sidi Diop, bi ñu ko jàppee ne yorul permis, lu ñu ko bindal yorul permis. Kon koo xam kenn du ko attesté, jàpp rek yóbbu brigade la. Mais Ahmed dem na brigade ba jox koy këyitam, mu ne leen sama attestation, ñu ne réer na, réer na ci biir brigade bi. Solo man Ahmed loolu la ma wax sax. Xam nga Ahmed doful, yàgg na fa ñuy wër attestation bi ci biir brigade bi. Këyit yëpp, carte grise bi jot nañ ko, jot lépp, mais attestation bi mu waroon a jëli ji permis bi fële la gisul. Il fallait que dem def lijjanti ba amaat même attestation bi, yóbbu ko brigade, ne leen sama permis laa soxla. Brigade tamit ne gisuñu permis bi, prolongé ko attestation bi Bala 30 yaa xayti mu la Ahmed lan la def? Kon man yaakaar naa fii Ahmed jaar yépp nag, boo amutoon permis, xanaa police Sénégal, gendarmerie xarañ nañ xarañ goo xam ne automatiquement dinañ ne Ahmed Ci saa si lii baaxul.
Ci saa si. Su Ahmed yoru woon permis, attestation du exister.
Léegi lan moo ne ci ginnaaw arrestation Ahmed Ndoye? Sénégalais loolu la ñuy laaj. Bu permis bi feeñee rek dinañ ko xam. Bu dee Ahmed musul am permis, nañ dajale policiers yi nekk Médina yépp nag, ñu segg kan moo def attestation bi, ñu auditionné ko, laaj ko: yow fan nga sukkandiku ba lii am?
Loolu moom lu ñu war a def.
Mais cas bii moom na leer. Sama ne dof dof loo fi ne, laaj leen waa Seneweb, xam nañ Ahmed am na permis, am na permis. Ahmed yàgg na fa. Ahmed États-Unis la jóge, yoroon na fa oto bi muy jóge sax fa la ko bàyyi ñëw fii. Ahmed yàgg na dawal ci town bi, nit ñi di ko gis. Ahmed rakkaajuwul ba jàkkaarloo nguur gu mel nii nga xam ne yow tarxiis la ñuy xaar, mais Ahmed dawal amul permis. Caaxaan mu caaxaan yi baaxul. Xëy na bañ ko attesté, dawloo bi ñu ko doon dawloo ak Ahmed itteem bu tayee ma nga émission bu tayee kii concentré wul ci attestation bi ba def ci li war pour mën a jot permis, parce que foogul woon ne mbir mi dina àgg fii. Dégg ma la, bu doon man njaacaar comme man moom, à la minute gendarmerie bi convoqué attestation bi réer na fa, du ma génn moom. Du cin bënnul fuqul yax bi dem munta ne. Léegi nag moom comme am na ay pexe ba mën a amaat même attestation bi, ba mën a demaat brigade laaj leen permis bañ mën ko prolonger. Gis nga prolongement bi, gis nga attestation bi. Léegi li Amina laaj moo gën a am solo, mooy ana permis bi.
Yónnee ma.
Ba pare dégg naa
ko Moussa, est-ce que mën nga jël permis bi?
Dégg naa ñu naan faux.
Kii bi, attestation bi.
Dégg naa ci baatu Dégg naa ci baatu faux, usage de faux.
nga affiché ko, s'il te plaît.
Ahmed amul cachet police, amul cachet gendarmerie. Ahmed munu ko bind kayit googu police yor. Ahmed amul usine bu koy defar. Luñ bëgg a wax, faux, usage de faux la yor. Ku ko defaral faux bi? Ahmed da ko defaral boppam. Loolu moom bu mu dugg ci nopp nit ñi.
Cachet police Ahmed yoru ko.
Waaw, loolu moom bu nopp nit ñi moom, loolu bu mu ci jéem a dugg. D'ailleurs arrestation Ahmed Ndoye moo tax waa Pastef ti seetlu ngeen live bi ba guddi kenn duggul ci fond bi, parce que nag mbir mee luus te yaakaar naa war nañ dépasser fii. Ah, man jàpp naa ni police ak gendarmerie bu ñu arrêté nit, information yi njëkk a génn rek war na wane ni sawaay ji nag am na lu mu taqe. Kaaw Sidi Diop de moom kenn contesté wul. Sidi ba mu agsee sax dane maa ngi jéggalu, dañoo teel a xam ne moom yorul.
Ñu ne ko yaawee feeling pack.
Waaw.
Yow la.
Ñu yóbbu ko tribunal, mu demandé excuse, ñu bàyyi ko. Te dawal nag te amoo permis, délit la ah.
Voilà, nu mu tudd ci validité bi mi ngi doon prolongé jusqu'au 30.
Waaw, ci lu baaxul.
Cachet aussi, cachet baa ngi ci.
Ci prolongement bi.
Waaw.
Mais ci faux. Mais Amina, Pastef nag seetlu ngeen seen affaire, suñ la bëggee taqa rek dañ naan la faux rapport ASER, faux permis Ameth Ndoye, faux Assemblée nationale, faux. Seen faux yaa ngi bëgg a bari nag. Yéen nag baat bi ngeen jël nii, baatu yoole yoole ak faux daal ci ngeen bëgg di taqal nit ñi, loolu mënut a continuer de.
Serigne, d'après li Abdou Nguer wax, te je pense que mënoo ni waxul dëgg, parce que nag Serigne, quoi qu'on puisse dire, nee naa la permis ci la ñuy jël attesté ci nit. Donc lan mooy problème bi? Est-ce que y a pas aussi luñ ñu waxul quand même dans cette affaire?
Man de li ma jàpp ba gëm ko, su fekkee la nga xamante ni la ñu wax noonu la demee, fee bu garaaw la. Parce que xamul tax fee bu garaaw la, parce que bu fekkee nee nañ attestation bi, parce que foo la ñu wax, ah, foo xaw ma lan ak lan moom laa gis fii, mooy maanaam attestation bi mu yor baaxul.
Kay.
Léegi kana ko defar?
Ak cachet bi.
Moo tax bu ñu toppee loolu, mbir la boo xamante ni mën na mujj foo xamante ni xaw ma nu ko wolof njaay di wax, gémmiñ mën na, loxo mën na dar gémmiñ. Parce que cachet baa ngi si signature bi. Police Médina.
Waaw.
Mais kana defar attestation bi? Léegi nag Kana defar attestation bi?
prolongé.
Numéro permis de conduire bi mu jël nii. Numéro permis de conduire kan Pour man mbir mi C'est tellement facile à régler.
Kan la? Bu dee Ahmed permis.
Attestation baa ngi nii.
Nag li Yérim wax tey xel.
Parce que ñaari mbir daf cee am de. Attestation la. Kana defar attestation? Bu fekkee ni attestation bu baaxul la, kanay complice bi? Loolu yëpp dañ koy topp, parce que lii boo ko xoolee nag, bu ñu wax lee dëgg, attestation bi attestation la boo xamante ni cachet police mi ngi ci. Cachet police mi ngi ci.
Ak République du Sénégal ca kaw.
Kana ko defar? Foofu la mbir mi ne. Bu fekkee di wax dëgg yàlla di baaxul te ñu ni ka ko defar ab gendarme la.
Policier.
Loolu moom ça devient extrêmement grave ci corps bi, ak policier du moins. Ça devient extrêmement grave ci corps boobu.
Kon nag jàpp naa ni mbir la mu doy waar. Te beneen affaire ànd naa si. Jàpp naa ni régime bi, képp ku jàkkaarloog moom ci say position si bañ leen may dara, ku mel noonu war naa jël ay matukaayam.
Matukaayam, dëgg la de.
Tey de wax nga dëgg moom.
War naa jël ay matukaayam. Waxoon naa ko si Bougane.
Waaw, fii moom ay
Ma ni Bougane, par rapport à ses positions yi mu am.
Xaw ma bii daa rëcc xaw ma.
Par rapport à ses positions yi mu am. Non, xam nga lu tax ma ni war ngaa jël say matukaay?
Waaw, mooy duñ la may dara.
Parce que bu fekkee doo may dara président de la République, doo may dara premier ministre.
Ñoom it duñ la may. Duñ la baal infraction.
Mais dama ne infraction lu mu tuuti tuuti.
Infraction moom.
Non.
Xam na loolu.
Infraction même ma ñëw kii Abdou Nguer.
Déedéet.
Infraction lu mu tuuti.